Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bàyyi leen ngeen déglu kàddu yi, ñu ñëw ci faram-fàcce gi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, noo ngi fas yéene dikk ak yéen ci leeral tuuti mbir moo xam ni mat naa bàyyi xel ci képp ku yaakaar Serigne Touba. Loolu mooy mbindum tubaab ak waxi tubaab. Mbindum tubaab ak waxi tubaab dikk na ci téere yi ñuy wax garabi Touba lu ëpp 35 yoon. Net li bu ci nekk dañu xamal sëriñ bi nim daa wattandikuloo nit ñi ñuy wax baatu tubaab baa ñu koy bind. Xam ngeen ni nag mbirum barzaq ak xam ca dara ba di ca wax yombul. Borom Tuubaa nag boromam moo ko xam loo lépp, ba taxoon na lépp lu muy wax moom borom Tuubaa xam-xam bu leer ba mu cay am di ko wax, kenn mënu caa àgg ku dul moom. Kon nun ñii ko yaakaar, lu àdduna siiwal siiwal mbindum tubaab ak di ko wax, war nañ cee bàyyi xel ngir topp ay ndigalam. Sëriñ Tuubaa day ku daa tere la ñuy jëfandikoo mbindum tubaab mbaa ñu di ko wax ci ay kàddu. Danaa ci indi tuuti ay nettali yoo xam ne bu ci nekk ku ko dégg da nga xam ne doy na sëkk. Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim ci njaareem dafa am menn mag mu doon sukuraat di waaj a génn àdduna, waaye dafa metti lool ba mujj ñëw ci sëriñ bi di ko wax ne ko kat diw sangam waajtaayam wa kat daa metti Mbàkke, ñu bëgg nga ñaanal ko. Mu ni leen moo ne day du lu mu def mbaa lu mu wax, waaye dafa am doomam ju ndaw ju ko daan woowee ni nga xam ne gone tubaab noonu lay woowee baayam te daw ko ko tere. Loolu moo mettil waajtaay wa. Allahu akbar. Doomam ju ndaw daal la amoon joo xam ni doo ko daan woowee ni gone tubaab di woowee baayam, ni gone tubaab di woowee baayam nag xam nañ ko. Sëriñ bi nee na loola moo tax sukuraat sa metti, waaye du lu mu def baa lu mu wax. Kon nag loolu war naa tax ku ci nekk bàyyi ci xel. Beneen bi ci topp itam mooy am na ko ñuy wax sëriñ Omar Ka, dafa am ko faatoon ba ñu suul ko. Borom Tuubaa ni ko demal taxawu ji diw. Ba mu ko ko waxee ci ëllëg sa mu dellusiwaat, sëriñ bi ne ko da ngaa demul ca kama la waxoon? Mu ne ko aha kay. Mu ne ko dellu ca. Mu delluwaat ca bàmmeel ba. Ba mu delloo ca bàmmeel ba, dafa gas bàmmeel ba ba jot càngaay la. Ba mu ko tallalee mu gis ca ñu bind ca mbindum nasaraan ci wet gi. Mu génne paakaam daal di koy dagg, génne ko, daal di sulaat kàmb ga. Naka mu agsi, Sëriñ Tuubaa ne ko loolaa ko fi bàyyi woon de, loolaa ko fi bàyyi woon. Kon loolu kenn ku nekk war na cee bàyyi xel. Càngaay li dafa amoon mbindum tubaab ba tax na sëriñ bi ne ko demal taxawu ji ko, waaye ba mu ko dindee la ni ko loolu moo ko fi bàyyi woon. Muy lu doy waar. Sëriñ bi itam ci njaareem mës naa génn gis ñu bind mbindum tubaab ci lenn, mu di ko xool ba yàgg mu ni lii ba kenn ci yéen xamu ko. Ña fa nekkoon ñëpp ni cell, kenn ñu wut a wax ndax xam nañ ni mu bañee mbindum tubaab ak di ko wax. Mu ni leen lu tollu nii rek ku ko ci xam, bu ëllëgee bala ngaa tabbi ajjana faaw ñu xeet ko. Xeet nag mooy fab lu mel ni paaka di xoos dara mbaa lu ko nuru. Kon sëriñ bi loolu la ca waxoon bis booba. Waaye mbindum tubaab am na nettali bu yéeme boo xam ni ci lay daanele kaddu gi. Dafa am bis borom Tuubaa génn, bi mu génnee ba toog, mu génn rek wax ni gone tubaab gu jàng wax bay doog a mën a wax ana na muy woowee baayam. Ña fa nekkoon ñëpp ni cell, kenn ñi mu ko wax. Sëriñ bi daal di laajaat ni dama ni gone tubaab gu jàng wax ba mën a wax nu muy woowee baayam, ñëpp ni cell ab diir. Maam Cheikh Ibra Fall ni tëll ànd ak Abdoulaye Xaar. Ba mu nuyoo ba toog, sëriñ bi laajaat loolu ñaari yoon. Maam Cheikh Ibra daal di junj Sëriñ Abdoulaye Xaar ne ko wax ko ko, daal di ko koy déy ndànk. Sëriñ Abdoulaye Xaar daal di ko ah man de bu fekkee bu ma ko waxee dara du ma ci fekk, mën naa koo wax. Est-ce que sëriñ bi ne ko jotaay sam fekkee sama jotaay day musal nit àdduna ak àllaaxira, rawatina jotaayu tey bii, kon dara du la ci fekk. Mu daal ni ko Mbàkke kon day dañ koy bind ñaari baalay doon yu nu comboy, daal di koy maas ca kaw. Sëriñ bi ne ko bind ko, mu daal di koy bind. Sëriñ bi ne ko jàng ko, mu daal di koy jàng. Waaye ba mu ko jàngee ba mu nee papa, sëriñ bi dañuy wëlbët tudd Yàlla. Ba mu nee wëlbët tudd Yàlla, fa mu jublu moom sëriñ bi dafa mel ni aw dënn moo dal ca sàkket wa, mu daal di làññitu ko daal di daanu. Sëriñ bi waxaatul, kenn waxaatut, fa la jotaay ba yem, ngir baat boobu nga xam ni dégg na ko ci noppam. Kon noonu la ko bañe woon, noonu la ko daa teree. Xam ngeen ni moom ku daa wax ak moom.
Wax ja benn baatu tubaab bu ñu mësaa dugg, wax ja yàqu na. Wax ju baatu tubaab dugg rek, sëriñ bi day jóg ni kàddu googa, wax jooja maanaam génn na ca, ndax seytaane du am na ca wàllam. Loolu di loo xam ni lu mat a mat a mat a bàyyi xel la. Nun nag taalibe yi gis nañu léegi waxi tubaab bari na ci sunuy wax, waaye lu man di xew nun murit lañ yoo xam ni amuñu complexe. Ba àdduna bépp maase woon di def dara te Sëñ Tuubaa loola mu tere ko, dañ koy wax di ko daw. Bu àdduna bépp maase woon di bàyyi dara te Sëñ Tuubaa digle ko, loolu la ñuy jàpp di ko wax. Kon nañu xam ni baati tubaab yi ñuy wax ak di ko bind ak di ko jëfandikoo, am na ci loo xam ni moom lu yéeme la yéeme la ci jamono ni mu demee. Waaye nañu xam ni dama ne fanweeri nettali ak lu teg dikk na te sëriñ di ko wattandi ko loolu nit ñi ak di ko tere nit ñi. Kon nag nañ ko xam te di ko bàyyi xel, te xam ni sëriñ bi lépp lu mu bañ tere ko, ku xam ak ku xamul war naa xam ni lor rek a ca nekk. Yàlla nañu Yàlla musal, Yàlla nañu Yàlla musal, Yàlla nañu Yàlla musal ci lépp lu Sëriñ Tuubaa tere. Yàlla Yàlla musal te dimbali ñu. Jërë ngeen jëf. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk.
Asalaamaaleykum mbokk yi, kon dégg ngeen kàddu yooyu. Dama ne woon duma ci wax ndax façon bu mel nii tuuti kon nga ne jarul ko, waaye nag segam dañoo tànn nag wax ci diine ji, wax ci réew mi, wax ci ndono gi. Bu fekkee ne ay nit dañu lay yónnee ay vidéo di la soññ, mooy kon ñor na leen. Mën na am du la ñor, du la ñor yow, waaye nag du loolu mooy nattukaay bi. Da ngay seet nit ñi li ñu bëgg ku leen ci waxal, te loola mën a am njëriñ. Kii di wax nag day kuy wax ay wax joo xam ne ji da cee wóolu boppam, di joxe ay date, di joxe ay bërëb yoo xam ne yii nee na ca la loola xewe. Kon mu mel na mbir mi da koo fekke walla ku ko fekke nettali ko ko, loolu mooy li ci garaaw. Kon loolu saxal ko day mel na dafay war a mën a nekk. Su fekkee ne nag loolu am na boobaak léegi kenn tontu ci ñi nga xam ni jàpp naa ne ñoo ca gënoon a yey ci tontu ci am na, te xam ngeen ñooy yéen. Waaw, su boobaa nag dootuñ ci moom suñu bopp, ndax ñi nga xam ne ñoo ñuy laaj ñoom dañuy soxla ku leen leeralal. Ngeen dégg ci kàddoom yi mu wax ni dafa am koo xam ni kii da doon sukuraat. Nee na sukuraatam ba la ko yàggal mooy doomam da ko doon wax papa, da ko doon wax papa. Nee na loolu baatu tubaab boobu nee na moo yàggal sukuraatam. Nee na itam am na koo xam ni kii mbalaan ma ñu ko muuree, nee na dafa am benn arafu tubaab, benn baatu tubaab bu ca nekk. Nee na loolu moo ko indi. Ñu nee na mu nekk ci biir bàmmeel ñu koy mbugal. Nee na kenn ku ne ci ñun bu fekkee ne xam nga benn baatub français, benn baatub français, nee na bésu pénc ma bala ngay dugg àjjana, nee na dañ koy xoos ba mu set, dañ koy xeet. Xeet mooy jël paaka di ko xoos ba mu deñ. Baatu papa boobu nag moom la arab di wax baaba, moom la tukulóor di wax baaba. Kon làkk amul lu mu représenté ci mbir. Te moom su fekkee ne damay wax moom damay yaakaar ne xanaa tubaab la wax. Su dee tubaab la wax nag, anglais tubaab la, espagnol tubaab la, allemand tubaab la, ñooñu kenn ku ci ne bokkul ak sa moroom nooy waxee papa. Ñee father la ñuy wax, ñi naan daddy, ñee naan padre ak allemand ba yeneen ak yeneen ak yeneen espagnol yi. Nee na Xaadimu Rasul bi nga xamee ne am na ku ko tudd ci kanamam, dafa mel na ku rët. Loolu la mooy firi mbir mi. Rët mooy ànd ak tiitaange wala njàqare wala metit wala lu la metti, ndax àndu na ak lu mel na dënu yu jóge ci asamaan. Mbir moomoo ko rëy ni mu ko yóbboo. Nee na ku mës a toog ak Xaadimu Rasul, benn baatub français boo ko waxee wax ja jeex na.
Yi mu wax yépp dara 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 wéru ci. Waaw, Xaadimu Rasuul xanaa moom kon ba mu duggee ca biroom Ndar ba fekk fa tubaab ya, kon xanaa moom aw nekkin nekkinam ne yombutoon de. Xanaa kon bi mu yéegee ci bato bi nekk faaki tubaab rekk nag, xëy na bu raxee kenn ku ñuul wala ñaar ca ña fay liggéeyee, ñuy wax bëccëg ak ngoon, subaak guddi, baatu tubaab la ñuy làkk muy dégg. Xanaa kon foofu moom ak dundam jaxasoo woon na. Moom Xaadimu Rasuul xanaa dafa dugalaale ci ñi nar a dem safara ak ñi seen sukuraat nar a yàgg, njabootam gi nga xam ni ñoom jàng nañu français. Kon ngal la Cheikh Mbacke rahmatullah alayhi, moom mi nga xam ni école franco arabe bokk na ci ñi ko jëkk saxal ci réew mi. École franco arabe yaakaar naa ko nga xam ne dañ fa dugal français ba boole kook arabe ba. Kii toog ci péncam rek naan ataayam ba màndi wala guux kafeem, commencé di wax ay wax yoo xam ni dara du ci lislaam, dara du ci yiw, dara du ci njekk, dara du ci mbaax. Ñi mu koy tuumaal ne patt noppi. Lu mu gàtt-gàtt moom mii wax, lu mu gaaw-gaaw nee na ñun amuñu complexe. Baatu complexe lu mu doon? Kon yow yaa ngi ci waaji sukkuraat bu bon kon, te boo duggee ci àjjana xëy na daañu lijjanti sa loolu, ndax baatu complexe xam nga ko. Kon bala ngaa dee, boo dee bala ngaa dugg àjjana ñu xeetal la ko. Kon wax ji nag daf ñoo concerné, ndax ñun ñi nga xam ni dañoo jàng français def ci lu mat daanaka 20 at soriw ko, soog a nekk ci leneen, te boobaak léegi gëju juguñu ti di ko jàng, ak li ne ci réew mi ci ay nit yoo xam ne yii ay jullit, ay yeneen ak yeneen ak xeet, nga jël ñépp dal leen dugal ci sukuraat bu soxor bu metti. Moom xanaa ci moom la ñuy tàmbalee kon, ndax yaakaar naa ni téléphone lay wax, du wax leneen. Yaakaar naa ne oto it oto lay wax, yaakaar naa ne montre it montre lay wax, palaat yi ñuy lekkeet palaat lay wax, taabal taabal lay wax, fourchette it fourchette lay wax, fourneau fourneau lay wax. Réseau bi am téléphone bi amul réseau wala amul crédit loolu lay wax. WhatsApp it yaakaar naa ne xamul weneen tur wala YouTube ak Facebook. Kon defe naa ne moom moo muy wax moo jiitu ci li muy wax. Loolu nag ñi ko jege nañ ma ko laajal baat yooyu ban nan la leen di tuddee, wala boog bu leen tuddewul nii na ko leer ne moom ak dundam neexut ci Sénégal, ndax fu mu toll ma ngay leeral nit ñi li mu wax. Ngal la waa Sénégal, su fekkee ne li ngay wax dëgg la, kon ñun ñépp ñun wala yaasu billah da nga bëgg a mettil suñu sukuraat yi, yàggal ñu ci bés pénc ma, ndax lan benn araf bu nekk ci suñu malikaan yi wala ci suñu perkaal yi, bu ci ne rek am na ko. Nga dellu si nag ñëw ci sëñ Abdou Lahad rahmatullah alayhi, moom mi nga xam ne moo woowoon sëñ Saam ne ko téere yi sëñ Tuubaa bind firil ma ko ci français, firil ma ko ci français, Masalikul Jinaan, Mawaahibul Quddus, Silkul Jawahir, Tasawudu Sixaar, Tasawudu Shubaan, yooyu yépp sëriñ Saam rahmatullah alayhi firi na ko, te sëñ Abdou Lahad moo ko ci joxoon ndigal. Nan ngay def jullit ñi nga xam ni ñi ci beneen diine la ñu nekkoon dugg si ci lislaam, faf sax ñu ne ay murit lañ, su fekkee ne xëy na seen xam-xam bariwul, ñu dégg kàddu gi dal di koy gëm, dana am lu mu wàññi ci ñoom, dana am lu mu wàññi ci ñoom. Kon bokk yi, bokk mii nga xam ni mooy wax wax yi bakkanam dong lay waxee, te li wér te wóor mooy bu ko tuubul dana ko layoog kim ko duural, dana ko layoog Xaadimu Rasuul ci lu wér, ndax da koo sosal ay wax yoo xam ne du dëgg. Làkk nag moom yépp ca suñu borom la jógee, làkk yépp ca suñu borom moo koy xelal doomu aadama, moo koy def ci dënnam. Wa min xalqihi wa min ayatihi xalqu samawati wal ardi wa ixtilaafi alsinatikum wa alwaanihum wa alwaanikum inna fi zalika la ayatin lil alamin. Yàlla nee na bokk na ci samay kéemtaan bind gi ma bind asamaan ak suuf, ak wuute gi nga xam ne ci la seen làkk yi, seen làmmiñ yi, seen làkk yi wuute ak seen melokaan yi, seen couleuru yaram yi. Nee na loolu képp koo xam ni kii mbindeef nga ci kaw suuf rek, loola doy na la ak tegtalu.
Loolu la Alquran wax. Amul benn làkk ci kaw suuf bu gën moroom ma. Loolu suñu borom defu ko, ndax lépp ca suñu borom la jógee. Yonent yi ñu fi daan yónni ñoom ñépp, ku ci ne ca làkk wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmi. Loolu la suñu borom wax. Yonent bu ma yónni rek, dama lay yónni ci sa làkku ko fi. Ñee ba ñu ñëwee hébreu lañ daan làkk, ñee di làkk juif, ñee di làkk leneen, ñee di làkk fu Yàlla yónni. Waaye rek làkk ba nga xam ni moom la ñuy làkk ñoom, moom lañ leen di làkkloo. Mbokk yi, wax yi nga xam ni moom ngeen di dégg daal teguwul fenn. Tubaab nag, ku bàyyi aw làkkam def nga li gën a yomb. Moom ku bàyyi aw làkkam moom da nga cee waroon a bàyyi. Su dee am nga tuuti fulla ak fayda ak jom, danga ciy boole bàyyi yëfam, bàyyi xaalisam, bàyyi ay yëreem, bàyyi ay garabam yi ñuy jëfandikoo pour faju, bàyyi oto yi, bàyyi lépp lu ñuy jëfandikoo, bàyyi xam-xam bi nga xam ne bi moom la ñuy fajoo. Xam-xam boobu da nga koy bàyyi ak yeneen xeeti xam-xam, bàyyi téléphone bi nga xam ni it nag moom la tubaab yi defar, bàyyi itam nag réewam mais nga xam ni bari na tey jii ku nekk ci réew mi yaa nga fay dem wala am na ku fay dem di la mosal ca la fa nekk. Mbokk yi, nañu bàyyi di waxe suñu bakkan, nañu bàyyi di sosal ay nit, nañu ragal Yàlla ci suñu dund mujjantal ga, ragal suñu boroom ci ak dekkeem ak suñu dekki taba subhanahu wa taala. Nañu xaar xalaat ne bés ngi ci bés yi danañu wéet ak suñu boroom, kenn ku ci nekk say jëf moo lay wettali. Yu mel nii nag su amee, léeg-léeg da nga naan jaru ko, waaye nag lu mu gàtt gàtt dana am ñoo xam ne ñoom daañ ci gindikoo, dana am ñu muy yokk dara. Loolooy tax nga ciy wax, waaye lii dafa sax ñàkk fayda, dafa terre à terre. Li tax ñu ciy wax nag, waxoon nañ leen ko, mooy ña nga xam ne ñoom ñoo gënoon a jekk ci tontu loolu, weddi ko sànni ca àll ba. Buñ ca noppee ñun moomatuñ ci sa bopp suñu bopp ñun, ndax nag li mu wax it laawaale nañu ci biir wax ja, kon waroon nañ ci mën a tontu ngir loolu. Waaye am na ñoo xam ne ñoom lañ ca tudd seeni maam ak seeni baay, ñooñu ñoo gënoon a jekk ca tontu loola, te ñoo gën a xam ni wax ji tàmbali ba ca mujj ga lépp ay fen la. Ko defee ñu yemale kàddu gi fii ba beneen yoon. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.